Ah oui, finalement il a rendu le tablier. Ah ok, kam Pape Mbaye Ngagne, comment vas-tu? Tu vas bien? Ah ok, tu as rendu le tablier. Noonu la, noonu la, mën naa nekk nag sama waa ji. Waaye yi ñett maa la koy dénk. Gis nga ñun xale patriote yi, ay jonga may kàdd géwél lañ, tubaarikàlla macha Allah, ku nekk bëgg nga ñu daagu sa ëtt. Waaye Yàlla dafa dogal ni sang bi lañ bëgg nag. Ma ne ko borom barrière or ba ca cité kër góor bi moom la ñuy daagu ëttam. Ñaareel bi, nee naa la xale patriote yi, boo songee Ousmane Sonko, yëgal ne sa bopp ne yow tëyëx nga bant bu bëri pont. Te nee naa la nag bant bu bëri pont ku ko tëyëx tubaarikàlla di nga ci jële ay cër yu roccee ko. Ñetteel bi, nee nga buñ ci dugal affaire baay, waaye boo bàyyee suñu baay rek ñu bàyyi sa baay.
Papa Ngagne Ndiaye, waaw góor, Papa Ngagne Ndiaye, yow di jàmbaar dëgg nga. Ah, waaye nga woon lool de moom, fonk la daan la topp bu baax a baax. Waaye nag tey moom damaa kontaan ci yow lool Ndiaye, kontaan naa de. Xam nga lu ma kontaan loo? Sa émission bi man moom seetaanuma ko moom, ndax seetaanutuma ko, waaye yem naa ci ay coupage yu nekk ci TikTok bi, ci laa yem. Ngay wax ni coow yi ak wax yi nañ leen ci génne bàyyi tamit yem suñ biir. Très bien, loolu moom kon na. Waaye ndey mbilli ji tax nit ñi di coow ba nga am lu la naqari, Ousmane Sonko la tudd te bàyyi jàmbur la. Kon nag ginnaaw nee nga nañ ci génne bàyyi, kon mooy nan bàyyi Sonko xanaa kon, ndax bàyyi jàmbur la. Ñun ñii sax ay bàyyi jàmbur lañ, kon xamu ñii bëgg a des ci coow li. Waaw góor, sa xalaat bi de baax na loolu moom. Waaw góor, xalaat bi de baax na, waaye xam naa bi gars yi wëree ba ak sa baay te moom kenn saagu ko, dañoo indi rek lu mu daan way ci nga ne nañ ci génne bàyyi. Waaw góor Njaay. Beneen ma Barthélémy Dias mii nga dalal, bu fekkee ni opposition bi dañ koy yaakaar bay woon ñu bàyyi Bart moom doo seen morom ak booy Dakar la nante la ak yooyu rek la fi nekk. Abdou Diouf, Ablaye Wade, Macky Sall ba ci ñii mi ngi fi mel mbele di wax rek, amul benn force. Dakar gi nga ne yaa ko moom, 92 000 voix nga fi amoon yu tegal tuuti ci élection yi nga mujj a bokk jiite ci liste muy législatif yi. Ousmane Sonko mi ngay def morom, 200 000 voix yu tegal la fi am, kooku du sa morom. Nee nga nag da ngay wut ab front pour jàkkaarloo Ousmane Sonko, ndaw front bu néew doole te gaaw a dee. Ousmane Sonko boo jàmmarloo moom da nga ko réccu de. Macky Sall yoroon na lépp jàmmarloo moom, yow yoroo tus, sa bureau vote sax dañ la fee gagné, nga naan du ma seen morom. Loolu sa papa nga moom tontu na ko bi nga ne du ma seen morom moom neen la ci urne yi nag nga xaw nga ne ceel combat bi doo ci am ndam de. Lu leer laa lay wax nag. Nee nga ne ak réewande baaxut, yaa gën a réew ci réew mi waaw. Kon nag baax na, combat baa ngoog, demal. Nee nga da ngay wutu front, da ngay affronter Sonko, baax na. Ñi ma doon laaj nag ak di ma wax Sonko moom da nga koo bàyyee, tey laa ko gën a jàpp. Samay vidéo ngeen gëj a gis ma tudd Sonko, tey laa ko gën a jàpp, tey laa gën a ànd ak moom. Ne leen leer yéen ñëpp dal, gisuma lu ma ci naqari. Yéen ñi opposé wu nag, lu ne wax ngeen ko, tapis rouge ba wuru caa jaar ni muy lànge ak Jomaay du yoon. Jak privé bi mu jër tukki dem na Chine waaye du fa gisee autorité yi. Lu ne wax ngeen ko, lu ne wax ngeen ko, lépp mujj doon ay nar. Continué leen ci nu mu leen neexee nag, fekkee noonu lañu opposé woo. Te ñi ngeen yaakaar jiital leen tamit duñ ay élément moom.
Naby
Yéen a xam ne yéen a moom seen bopp, opposé wu leen nu mu leen neexee. Barki démb gis naa li ngeen opposé wu ci booy yooyu doon football te dem final, Ousmane Sonko dem ca booy bi ñëw nuyu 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 ki mu njëkk a jot, am dafa am kum jël nuyu ki ci topp nuyu Sonko. Waaw, gis ne nuyuwuloon ki mu njëkk a jot, mu arrière nuyu ko. Bi mu ñëwee taayeewaat nuyuwaat Sonko jàll. Ñu dagg loolu naan booy sax dañuy jàppe Sonko, booy bañ leen Sonko wax ay waaye ndeysaan. Noonu ngeen koy waxee de. Waaw, dox leen rek, dox leen rek, dégg ngeen. Waaw leen góor, Sonko daal Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, defal ko taw fekk te aar ko.
Dama wax ni sama liggéey am na ñu mu soof, jarul sax réalisateur bi di ci dellu si, ku mu ko bëgg a dégg mën nga ci delluwaat. Dama ne nii may defee liggéey bi am na ñoo xam daf leen soof, ñoom laa njëkkee doog a wax ñi mu saf. Li tax ma njëkkee ñi mu soof nag mooy jox leen cër, jox cër ñi nga xam ne vraiment ànduñu ak man ci ni may doxalee liggéey bi ak mbaa sax ni ma ciy wax. Loolu moo tax ma njëkkee leen ñoom ñi nga xam ne li may def neexu leen. Kon bu fekkente ni dama xëy gis leen ñu génn, génn boobu itam dama koy rafetlu à sa juste valeur, awma benn commentaire bu ma ciy def. Loolu du ma def lu dul rafetlu ko. Tey wax na riir ni ko ministre de la culture bi waxee woon, yaakaar naa ni loolu itam lu factuel la, mën ngeen dem gis ko. Le ministre de la culture bi muy wax na riir ca la tax mu doon ko wax itam xam ngeen ko. Sama yaay nag ñaanal ma si, sama yaay bi nga xam moom ma jur, ni ma ni coow li toll yàlla na sa wér toll noonu, yàlla na say xéewal toll noonu. Donc maa ngi ñaan Yàlla ñaan boobu nangu, te bu nangoo naa ko bokk ak ñëpp. Képp koo xam ne dugal nga sa loxo ci coow li, Moo xam nga wax ci lu baax, moo xam nga wax ci lu bon, ñaan boobu ma sama yaay ñaan.
Gars yi, nuyu naa leen, ziar naa leen, namm naa leen. Xam naa nag yéen a ma raw, waaye nag ñëwaat naa. Xam ngeen ne coowal ndaga dama ko maîtriser. Waaw, ndax boo demee ca way wa paa ba ma ngi naan ndaga lu mu xees xees ndagaay dugg ca ndaga ja, ndaga lu mu ñuul ñuul ndagaay dugg ca ndaga ja, ndaga yàqal na may nelaw bu ma ndaga keppee bu ma wëllax ndi ko bu kenn attee ndagaay sama xarit. Noonu la ko waye woon. Booy ngay njaay mii nag aaya ba dal na ca kawam, ndax dañ ne Ousmane Sonko moom ku ko bañ ñetti béréb mooy sa béréb. Boo gëjee gis ku bañ Ousmane Sonko, demal seeti ko hôpital. Bu nee la néew fi, demal ca margu ba. Su nee la néew fa, demal police. Ñett ñu bañ Ousmane Sonko moom foofu seen baagoon baagante, foofu la ñuy baagante. Yow dan laa faje woon, yaakaar na tane nga, ndekk da ngaa gën a wopp ndax sab xolo feebar. Yaa ngi nii jeex tàkk. Feebar bi nag xëy na yaram wér na, waaye xol bi moom jàngoro ju bon a ngi ci, ndax feebar bi da nga cee jëlee mën a sos sosalaate ko méttee méttee métti nga indi ci pénc mi. Waaye nag ñu ngi fi ñun puus nu puus nu. Lii nga bëgg nag doo ko am ci réew mii, ndax ab jàmbur nga bokk ak Ousmane Sonko dara. Kon saa yoo xëyee tudd Ousmane Sonko, sa baay ci réew mii la dëkk, ndax Ousmane Sonko bàyyi jàmbur la. Saa yu ñu xëyee tudd sa baay, incha allah, kooku moom na sa xel dal, ndax Ousmane Sonko bàyyi jàmbur la, sa baay bàyyi jàmbur la. Boo tuddee bàyyi jàmbur, ay jàmbur tudd sa baay.
Naby Vision.
Boo bañee ko tudd sa baay, bul tudd bàyyi jàmbur. Nañ leen di àtte dëgg. Pape Ngagne Ndiaye, yaa nekkul ci dëgg. Dégg naa nga ne dañuy juboo, juboo amu fi. Bu ngeen bàyyee tooñ, xuloo dootu fi am. Nga ne Futurs Médias kenn du leen xeex. Lu tax ba duñ leen xeex te ngeen dëkkee xeex nit ñi? Xanaa yéen yéen a gën ci réew mi, yéen yéen a gën ci réew mi nga njaay, te ngeen dëkkee kàccal nit ñi, dëkkee sosal nit ñi, dëkkee toroxal gor ñi. Ba benn fan Ousmane Sonko yëlbu ne ku ma xeex ma xeex la, ngeen di bëgg a dee. Tey ngeen dee de. Yow na sa jàngoro ji daa yokk waaye wérut. Ba ca topp nga ne ministre sport nee na woon na riir, na riir yi. Ministre sport yi mën nga koo nettali, doo nettali Ndaga Njaay. Ndaga ki mu yàqee nelawam mën nga koo nettali, ndax Ndaga Njaay jiitu na riir yi ministre bi. Du tax nettali woo ko, doo ko nettali. Réew mi rëyut, dafa yaatu wut, ñépp ko bokk, xamante nañu bu baax. Macky Sall nag nii dong nga ko mën a taxawoo, ndax taxawu na la ci saayir, taxawu na la ci batin. Li nga man mooy saa yoo xëyee di sosal Ousmane Sonko, di sosal gorñe képp, ndax lii la la lebaloon. Pikine gii nga dëkk fi leen dëkk, sa kër bit bu set ba romb ko, sa famille bi kenn néew fi, ñëpp tukki nañ. Lu fon jaar ba tukki ak nun tukkee, dama laa laaj nag, dama laa laaj nun tukkee. Kon nag ubal sa gémmiñ bu nu sonal. Coow li moom insha allahu rabbi kenn du ci génne bàyyee ngi ci. Waaw, mës ngeen a gis doomi Seeka taxaw ne bu kenn tegat saa wayu baay? Suñu ko doomi Youssou Ndour mën naa toogat ne bu kenn tegat saa wayu baay. Wa coon Waly Seck ñi mën naa toogat ne bu kenn teg saa wayu baay. Ba nga taxaw naan nañ ci génne bàyyi, kenn du fi génne bàyyi. Sa waaye fi way wayu neex ci way wi dañ ci baneexu bis bu set. Gone bu reewee dégg ñongal bàyyi. Waaw, comme que nag feebar bi da nga cee jël ak reewande ak sosalaate fi nga nuy fekk. Kenn du ci génne bàyyi tànk génne woo ci bàyyi jàmbur. Bu ci kenn génn. Waaw, bu kenn génn ci lii mu jënd na galaas de, bu kenn jënd jaay, bu ko kenn jaay galaas, na ñëw ci gatsa gatsa ji. Comme que moom la waa duul naa fem, duul na fem googu, duul na FM la xawma, moom lañ desaloon, ah moom lañ desewoon, na ñëw, mooy seen dernier pion. Ñëwal yow, mosuñu laa dugal fii ñu dugal gaañi, da nga fa dugg tey. Yow nga jóge ci wopp ji, ñëpp yaakaar ne da nga soppi, nekk da ngaa gën a feebar. Nga nañ ci génne bàyyi, kenn du ci génne bàyyi. Ku ci dugal bàyyi jàmbur, ñu dugal ci sa bàyyi. Ousmane Sonko bàyyi jàmbur la.
Loolu vraiment ma ni woon aussi naa leen ko nañ ko waxtaane. Man Yàlla daf ma dimbali ba nga xam ni par parloo ak péete, franchement Yàlla dindi na ko ci man. Loolu dama koy sant suñu borom. Rassurez-vous, le premier ministre Ousmane Sonko, rassurez-vous yéen ñi nga xam ne yéen ànd ak moom fii ci groupe Futurs Médias, kenn du ko fi xeex. Bis boo fi nekkoon ñu koy xeex, ma génn fi.
Naby Vision.
Mais bis bu ñu fi nekkoon ñu koy xalamal comme ni ko sam papa di defee, ma génn fi pour mu leer. Donc loolu aussi mu leer, dama koy rassurer davantage. Soxla nañu débat bi, soxla nañ kàngamam yi nga xam ne daf leen am te vraiment ñu mën a défendre son projet, défendre son bilan, ñu ñëw ci débat yi nga xam ne moom la groupe Futurs Médias di animé.
Loolu.
Gaa yi nuyoo waat, siyaare waat. Pape Ngagne Ndiaye, yaa ngi bëgg bëri, yaa ngi bëgg bëri wax de. Yow kañ nga bëree woon nii wax te ngeen ko delloo ji hôpital bu ngeen ko jëlee woon fajewaat ko. Kii feebar dina de, feebaram bii sax a gën a bon bi ngeen ko faje ji woon. Nee na dañuy baab, nee na dañuy baab, nee na moom Yàlla dimbali na ko, moom da farfarloo. Waxul dëgg de, day farfarloo de. Youssou Ndour la faral te Youssou Ndour Macky Sall la faral, ñun Sonko lañ faral. Ñëwatun seeni plateau, bàyyi leen nu. Nga ne groupe Futurs Médias bu ñu fa dee xeex si Sonko nga bàyyi. Yow émission bii nga def nii fan yii ba gone yi di la fàttali ndaga, bu fekkoon li nga wax dëgg la du la fa fekk. Ndax groupe Futurs Médias, TFM, L'Observateur, chaque jour ci xeex Sonko la ñu xëy. Mars 2021 ba suñ jonn Yàlla tey ci xeex Sonko la ñu xëy, ci xeex Sonko la ñu gont. Da ngeen a dem ba xam ne perte ngeen la ngeen amoon lépp. Télé bi doxatut, rajo bi doxatut, ndax sénégalais yi banaan ko. Ndax sénégalais yi ki ñuy déglu mooy président Ousmane Sonko, te nee na ku ko xeex mu xeex la, te yéen a ko doon xeex. Baatub xeex bii ngay jibal sa gimiñ ak faralu ma kenn nag lu ko fi indi. Yow ku la wax dangaa faral diw, lu fi indi baatu faralu ma kenn, dangaa far bi jaaw nga nag suñu bopp ñuul kukk, waaye gënoo ñoo moos. Yow ci système bi nga bokk, Pape Ngagne Ndiaye. Dañoo dem a dem ba ñu jiitaloon pour ñuy wax ñëpp kenn faaleetu leen, nga ne naa ñëw. Waaye fan dugal Badara Gadiaga, fan ko jaarale ba mu soof nit ñi, jaarale fa Yérim Seck, jaarale fa Jambal Jaañ, fa ngay jaar. Kenn lijjantiw la, doo wax dara intérêt réew mi, sa intérêt rek. Bàyyi nañ leen, bàyyi leen ñu. Ñun déglu wuñ leen, Sonko la ñuy déglu. Toog leen seenu télé di ñu yàq, ñu toog suñu réseaux sociaux di fayu. Toog leen seenu télé di ñu fenal, ñu toog suñu TikTok di fayu. Toog leen seen rajo di ñu fenal, ñu toog suñu YouTube ak suñuy Instagram ak suñu Facebook di fayu. Bu leen wax ci ñun lu baax, duñ wax ci yéen lu baax. Xamu leen ci ñun lu baax, xamuñu ci yéen lu baax. Jàmm mën naa bañ a am suñ diggante ndax sàkkuwuñ ko. Ndax ay at a ngi nii ngeen ñuy tooñ, di tooñ président Ousmane Sonko. Benn kàddu la yëkkati jëmale ci yéen mooy ku ma xeex ma xeex la. Waxi jullit, waxi gor a ngi noonu. Luy ndey ngeen koy xeex, lu tax ngeen koy xeex ba mu ne ku ma xeex, ku ne xeexee am nga droit ne ku ma xeex ma xeex la. Góor dëgg noonu lay def, góor dëgg noonu lay def. Da ngeen a bëgg di xeex nit ñi, nit ñi na pat pateeral, ngeen di toroxal gor ñi, gor ñi na pat. État bii du état Ablaye Wade, du bu Macky Sall. Pression dugalu ci kenn, menace dugalu ci kenn. Da ngeen di yaru su ngeen bëggatee leader yi Pastef yi ñëw toog TFM. Da ngeen di yaru su ngeen bëggee leader yi ñëwati RFM. Da ngeen di yaru su ngeen bëggatee leader yi di wax ak yéen. Da ngeen di yaru. Nit ki mënoo ko yéenew ay te fu mu waddee na daga ci sa kër. Loolu ko amul foo jëm dong nga koy def. Ñun am nañ fu ñu jëm, am nañu kër na yéen. Seen reewande gi bu ngeen ko tegee ci suuf, yaru na nuuj, xam ne ñii seeni baay lañ, ñu fekk si waat leen seen plateau yi ñu waxtaane réew mi. Mais ak reewande bu ngeen ko bëggee teg ci benn ñu xamal leen ne télé ci poos, rajo ci poos. Ngay baabaate naan maa ngi rassuré Jomaay ak Sonko. Looy rassuré? Boo amee looy rassuré nga rassuré ko groupe Futurs Médias googu ngay sowee, nga rassuré leen, nga rassuré télé, rassuré la xawma télé ba ak rajo boobu nga nekk ak L'Observateur gee.
Naby Vision.
Nga rassuré sa liggéey boobu ndax xam nga ne ci yàqu la jëm. Ndax bu waa Pastef toogee ñëwatuñ fa, du ngeen invité kenn kuy wax dëgg ci plateau yi. Gis naa nga daal borom douche yu seer yi, waaw, borom douche yu seer yooyu ay douche ak nar a yóbbu kaso moom. Na toog wër plateau yi xàngee ko rek, xam nañ li xaw ci suuf. Douche yi ñoo ko yóbbu kaso, muy wër rek di wax patriote yi bu kenn partagé borom douche yi. Gis naa ngeen tàmbal, déedéet déedéet, bàyyi leen fi borom douche bii moo xetu douche am rek muy wër plateau yi di ngal ngaay.